Sayyiduna Abubakar, ku ci mel na Sayyiduna Omar, ku ci mel na Sayyiduna Usmaan, ku ci mel na Sayyiduna Ali, Yàlla dimbi na leen ci. Waaye léeg-léeg ñu sonn, léeg-léeg ñu gëlëm, te ñoo sës ci yonent bi. Bu ko defee sunu boroom moom li mu bëgg rekk la xam, xamul lu keneen bëgg, li mu bëgg la xam, li mu bëgg ci yow it lay santaane pour ñu def ko. Ñi la amee sa jumtuwaay, amee sa yaram, kenn ku ci nekk li mu soxla ci yow loolu lay santaane. Moo tax kenn ku nekk dangay wattu sa bopp, kenn ku nekk dangay wattu sa bopp, te kenn ku nekk xam ni Yàlla moom rekk moo commandé lépp. Diggante, wax naa ko daaw, lim naa ko daaw, diggante ruux ak fitra ak nafs ak atifa ak mantiq, bu ci nekk service ba mu dépendre bokkul ak bi moroom mi dépendre. Ba moo tax yarkat yi laa wax, am nañu liggéey, parce que méthode bu leen permettre ñu nekk en contact ak service yooyu moo yombul. Te tànk amul, xale bi soow rekk nga ci mën, waaye mbiram ci loxo Yàlla la nekk. Lu mat a bàyyi xel la. Te ngeen baal ma ak léeg-léeg ci yoonu yar ma wax ci musiba mu day na ñey, waaye fekk na boo ko waxul it, ni Yàlla tërale danga koy jàdd. Yar yombul. Xale bi dafa dëgg rekk, xale bi mënu lu ma ko daraak, xale bi nangam nangam, du yar de, boobu du yar. Ndax bu harmonie amul diggante ruux ak fitra, diggante nafs ak atifa, mantiq mujj leen, bu ci harmonie amul rekk, xale bi loo ci dajit dafa nekk sa fitna rekk, dafa nekk sa fitna. Looloo tax ñuy digle fa ngay tàmbalee, soo amee sa soxna mu ëmb, dañu bëgg nga nekk doomu bàjjanam ba ba mooy yeweeku. Wante diggante bi bul xuloog moom mukk, ndax mën na indi njaxas ci juróom yooyu. Dangay nekk doomu bàjjanam rekk, di ko tooñ rekk, di ko tooñ rekk, di ko tooñ rekk ba ba mooy yeweeku.
Léeg-léeg sax nga jël sa loxo raay biir bi ni ko naka gan gi def, walla nga jël sa nopp dëpp ci jumbo xam ni ko lu mu wax tey. Yooyu yépp dafa am lu muy dimbalee xale bi bu génnee. Waaye am na ñoo xam ni defe nañ ni coow rekk mooy yar xaleel. Waaw, di soow rek, di soow rek ba xale bi mujj la jëppi. Te bu la jëppee mën a lootu ko dara. Waaw. Dama am ca nëga ni daaw benn mbokk bu ñëw ni ma daal, sa jigéen ba daf ma lëjal. Nangam nangam. Xulo, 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 xul ba mu neex ko. Ñoo ma bëgg ci fan yii rekk nga woo ko yedd ko. Xanaa bala ma yeddee xam lu xew. Ma ni ko baax na, dinaa ko woolu. Mu bëgg a jóg, ma ni ko tee nga toog tuuti ñu may la ndox nga naan. Sëriñ Cheybatu ko daan def. Boo ko nuyoo loo yàkkamti yàkkamti mu ne xaaral ñu may la ndox nga naan. Fekk bi may yónnee ndox mi, dama waxaale xale bi ni ko wool ma taawam bu jigéen ak caatam bu góor. Ñu woo leen. Dafa am mbett sax. Daa ni ke xawul woon mën a naan ndox ma sax. Daa jaaxle, jabar ji jékki-jékki rekk ni jameet ci kawam, te am na góor ñu nga xam ni seen jabar rekk lañu ragal. Yàlla nañu wow koŋ. Bi mu gisee jabar ji xamatul lu muy wax, xale yi ñëw bokk ci. Ma ni leen, seen papa dafa tawat seen yaay, te seen papa moomul kër ga, seen yaay moomul kër ga, yéen ñaar ñii yéen a moom kër ga. Ma bëgg yéen ñaar ngeen àtte seen papa ak seen yaay. Xale bu góor bi ni ma, sama papa moo tooñ. Xale bu jigéen bi ni ma, sama yaay moo tooñ. Ma xam ni buntu dikk na. Ndax ñoom ñaar ñépp am nañu conscience ci ni ñoo moom kër ga, te loolu rekk mooy li am solo. Ma ni kon nag waxtaan leen ci seen biir. Daldi jóg doxantu tuuti. Waaye ba ma déggee ñu xaxataay laa xam ne affaire ba réglé na. Ma dellu si fekk leen ñu mel ni ñu nekk ci kermesse. Tabarkalla, tabarkalla, ba léegi dara jibatul nag. Parce que loolu it yar ko ci xale lu am solo la. Waaw. Yar ko ci xale lu am solo la, tabarkalla, tabarkalla. Bi ci des.